Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci seen site internet bi ñuy wax Shamsu TV, waaye nekk it waa Daara Fajtal. Di jiital ci nuyu bi suñu waajur Cheikh Ahmed Tidiane Niang al imam, di ko nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu waa adara bi, waaye di nuyu Serigne Yatma Niang professeur, di ko jox wàcc waayam, di ko siyaar, di siyaare suñu mbokk yu baax yi nga xam ne jaar nañu fii, ñu mel ni Serigne Habib, suñu mbokk mi dëkk fële ca Saalum, waaye ñoom Birane Wayal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Képp koo xam ne mas nga jaar ci émission bi rek, seen mbokku Oustaz Faye mu ngi leen di siyaar. Jàpp leen, kenn ku nekk yëkkati na ay tànkam ñëw ba ci yow, nuyoo la ak ñaari lox, jox la sa wàccuwaay, waaye di taataan ci seeni barke, waaye di sàkku seen ñaan, di ñaan it événement bi nga xamante ni moom la ñu dëtmal, muy Tabaski, Yàlla jàppandal ñu lépp loo xam ne aji na ca, rawatina xare, ñi nga xam ne dañu amagul xar ak ñi nga xam ne dañu am xar lay nga xam ne mooy ànd ak xar ma yépp, Yàlla na Yàlla jàppandal ko ci barke ku tedd ki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne moom moo nekk suñu royuwaay, waaye barke ki tedd ki nga xam ne mooy suñu maam ji nga xam ne moom lañu fas yéene roy sunnaam, muy suñu maam Ibrahima alayhi salaam la. Kon mbokk yi, tey dañoo ñëw ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne ñu ngi ci fas yéene waxtaan ak jaami Yàlla yi ak mboolem ku ñuy déglu rek. Lépp lu fi waay déggee rek, jàppal ne jox nañ la ci ndigal lu wér. Lépp lu fi waay déggee rek, soo ko jëriñoo, njëriñ loo ci jublu woon, Yàlla nga am lu kawe sa njort ci loolu. Ñu ngi koy ñaan ci barke ku tedd ki, waaye ñu ngi koy ñaan ci barke li nga xamante ni mooy feet gi nga xam ne mooy sunna suñu maam Ibrahima. Ñu ngi ñaan ci barkeem lépp loo xam ne njëriñ la boo xam ne joxe nañ ko fi rek, képp ku ko jëriñoo, Yàlla nga ci gis lu raw sa njort ci barke mag ñi baax ñi. Su ko defee, tey nag dañoo ñëw ak yéen ci wàllu li nga xam ne moom mooy Tabaski bii nga xam ne mën nañu wax ni yegg si na ba pare. Ñi nga xam ne amagunu xar, si ñooñu nag lañuy njëkkee tey, andi leen nag ay njëriñ yu am am njëriñ yoo xam ne macha Allah. Waaw, képp koo xam ne amagoo xar, lu Tabaski bi jege jege jege, incha Allahu rabbi, soo ko defee, Yàlla dina la dimbale, Yàlla dina la suturaal ba nga mën a am xar, mën a tabaski, mën a def sa sunna. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne def nga it lii ñu bëgg joxe rek, Yàlla na Yàlla jàppandal leen, jàppandal la aw xar, waaye ak lépp loo xam ne moo cay aju. Secret bii nag si la ñu fas yéene commencé ci mooy képp koo xam ne amagoo xarum tabaski, ñu ngi lay digal na la demal ca saar bale nga xam ne moo nekk ci Alxuraan, mooy Li ilaafi Xuraysin, nga xam ne saar la bu yéeme, saar la bu bari ay njëriñ, waaye Alxuraan moomu de moo nekk li nga xam ne suñu borom waxoon ne wa man tawakkala ala llahi fa huwa hasbuhu. Kon lii ñuy joxe ni Alxuraan la ju wér peng joo xam ne képp ku ci joxe te wakkiilu ci suñu Yàlla ba suñu borom boobu mu doy la, incha allahu rabbi jàpp nañ ne lu tabaski bi jege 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 Yàlla dana la jox xar ci kàttanu Yàlla incha allah. Ni ngay koy defee nag mooy dangay daal di jàpp ba set, nga julli ñaari rakka, saar woo jàng baax na. Boo salmalee nga jàngali ilaafi Qurayshin, gannaaw astaghfirullah boo ko defee 100 yoon, nga def hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, nga def ko ci limu suñu maam Aadama muy 45. Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu nga def ko 45. Salaatul faatihi wala salaatu boo ala nabi boo mën nga def ko 45. Nga doog ko commencé nag ñaan bi mooy jàngal ilaafi Qurayshin, ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba hazal bayti allazi. Allazi googu nag si ngay taxaw nga daal di jàng allazi, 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 allazi googu nga baamu ko limu 741, 741 moom nga koy baamtu muy allazi googu. Soo ko baamtoo 741 nga doog a mottali saar bi, mooy at'amuhum min ju'in wa amanuhum min xawf. Boo mottalee saar bi nga daal di nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëjee ko salaatul faati wala salaatu ala nabi boo mën. Léegi nag soo jàngee allazi 741 ba allazi googu pare nga ñëw mottali saar bi, dangay dugal sa yéene. Soo mottalee saar bi ba pare dangay dugal sa yéene. Soo dugalee sa yéene ba pare foofu xar li nga bëgg nga daal di nag doog a tëj, muy tëjee ko salaatul faati wala salaatu ala nabi boo mën. Insha allahu rabbi lii képp koo xam ne def nga ko bu soobee Yàlla lu tabaski bi jege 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 Yàlla dana la jox xar, dana la jox sax li nga xam ne mooy aju ca xar maag la koy safal. Masha allah, barakallah. Waaw, su ko defee ñu baamtu ko rek pour ki ko bëgg a def. Da ngay daal di julli ñaari rakka, saar boo jàng baax na. Boo sëlmalee nga jàng astaghfirullaha 100 yoon, nga jàng hasbunallahu wa ni'mal wakiilu moom itam nga jàng ko 45, mooy limu suñu maam Aadama. Nga jàng salaatul faati moom itam 45. Bu ko defee nag nga doog a commencé li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba hazal bayt allazi at'amahum. Allazi googu nag foofu ngay taxaw di ko sikkër allazi, allazi, allazi ba mu mat 741, 741. Dégg nga doog a mottali nag saar bi mooy at'amahum min ju'in wa amanuhum min xawf. Nga maanaam boo mottalee saar ba pare nga dugal sa yéene, sa yéene nga ñaan li nga bëgg nga yéene ko, daal di nag doo ko tëj muy salaatul faati wala salaatu ala nabi boo man nga tëjee ko incha allahu rabbi. Lii képp koo xam ne def nga ko lu tabaski bi jege jege bu soobee Yàlla suñu borom dana la jox xar ak la ci aaju. Waaw, mu ngi noonu kon ngeen jëriñoo ko, képp ku ko jël rek Yàlla Yàlla defal la ci barke. Su ko defee ñu dellu si waat ba tey ci wàllu tabaski boobu, wala sax su fekkee ne loolu dafa diis ak yow, yow ma amoo temps wu julli wala amoo temps wu sikkër, dafa diis ci yow, da ngay dem nga wut ñetti xobi sidéem, ñetti xobi sidéem yoo xam ne bënnul fenn, xobu sidéem yoo xam ne bënnul moom ngay ut. Soo ko utee xob bu nekk nga bind ca habasa wa tawallee an jaahu laxme, habasa wa tawallee an jaahu laxme, Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. Loolu kese ngay bind ci, nga fexe bind ko ci, maanaam xob bu ne nga bind ko ci. Loolu nga ci bind. Soo ko bindee ba pare, nga jël ko dugal ko sa poos nag, di daal di ànd ak moom nag. Foo jëm rek na nekk ci sa poos, insha Allahu rabbi. Lii njëriñ la moom itam boo xam ne képp ku ko def, bu soobee Yàlla, Yàlla dana la jàpp ndalaw xar mi nga bëgg, waaye jàpp ndal it la ca aaju. Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam. Kum neex itam nga boole ñaar yëpp, mën nga def lii laa fi xorisin bi, bind abasa bi def sa poos, mën na nekk. Waaye kum neex it nga def benn. Waaye daal li ñi leen di jox nii alquran ju wér peng la, te alquran nag mooy suñu waxu borom, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu: bàyyi naa leen ñaar, muy sama sunna ak alquran. Su ngeen jàqee jàpp leen ci, bu ngeen tiitee jàpp leen ci, bu ngeen kontaanee jàpp leen ci, su ngeen meree jàpp leen ci, lu leen mënta kaa daal jàpp leen ci. Tey alquran jooju nee naa la moom la suñu borom waxoon ne wa man tawakkala ala llaahi fa huwa hasbuh. Kon ku def lii, li ci des danga koy bàyyi ci loxo bi Yàlla, muy wakkiilu ca. Insha Allahu Yàlla dana la jàpp ne la xar, ndax def nga effort, te suñu borom kuy def effort la bëgg. Ba tey ñu continuer ci wàllu woowu. Yow mi bëgg xarum tabaski te amagoo ko, te tabaski bi jege si na, jaaxal na la, waaye defal lii ma lay wax. Soo ko defee léegi rek, Yàlla insha Allahu rabbi dana la jàpp na la xar. Waaw, da ngay bind baat bii muy yaa am tiisan, yaa am tiisan. Yaayun alif la, muy lif gu dog, ñi koy wax lif gu dog. Alifun, nga bind alifun, bind.